Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci waa ji nga xam ne wax nañ ne Ndar la dëkk. Am na ñu wax sax ne Basiru la tudd. Dafa jël photo président Basiru Diomaye Diakhar Faye mi, mu àjji ko cadre bi mu ko defoon wala bi ñu ko defoon, mu jël photo bi xotti ko ba noppi. Yaakaar naa am na kàddu yum ci dugal sax, waaye yam ci gën a mën a nettali mooy ñun Sonko rek la ñuy topp. Ma jàpp ne loolu njuumte la loo xamante ni lu rëy la, parce que photo président boo xamante ni boo demee ci bureau yëpp yi nga xam ne mooy bureau yi mboolem état bi nekk, photo boobu lañ fa jël def ko comme symbole. Symbole boobu lu baree bare lay signifier. Xam nga dafa am ay symbole yu bari yoo xamante ni bu ñuy wàccee drapeau Sénégal bi waroo romb di jàll ba ci sapeur pompier nii rek. Boo ko defee sax dañ lay roose ak ndox. Yooyu ay kii la yoo xamante ni armée bi ak yu bari yoo xam ne ay symbole la, te yooyu yëpp symbole bi nga xam ne mooy bi nga xam ne moo nekk ci kaw mooy symbole président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax symbole yooyu yëpp pour am faaw président am. Président dañ koo ñoŋol ba nga xam ne da ngay gis sax ñi nga xam ne xam nañ dëgg-dëgg ni luwaa di doxe. Gis nga président boo demee ca la nga xam ne moo di palais bi, da ngay gis ñu màndargaal fa ci drapeau bi santam ak turam. Am na ko ma ci ma salaaj sax, mu ne ma même fi mu toll bu fi président nekkul sax, drapeau bi dañ koy am nun koy sensé. Koo xamante ni bu dee dox ci tëli ak tëli bu mën di dox, dañuy arrêté oto yépp bàyyi ko mu jàll. Magut ci réew mi, gënut ci réew mi, rawut ci réew mi. Ñu dem ba tudde ko président gardien de la conseil, te xawma la ko Mansour kii daan waxee, père de la nation, mooy ki nga xam ne mooy bàyyi mboolem waa Sénégal la mën a wax. Ku jël ab photom di ko xotti, xam nga li nga xotti. Te lu ko jiitu, man gis naa fii président Macky Sall bi mu fiy nekk, ñu taal benn photom, ñu taal ko ci mbedd nii di ko taal. Loolu yaakaar naa gis nañ ko. Est-ce que Assane kii mi sax mosu koo def? Assane Diouf mi mosul def lu xaw a mel noonu. Xam naa ma bañ ko tooñ, waaye gis naa yu bari yu fi def yu mel noonu di symbole, nga jël ko di ko taal ngir ban, ngir lan? Yow nee nga Sénégal ngay xeexal, am nga koy topp, am nga koy topp, am nga ci droit. Ousmane sañ nga cee topp, mais àgg ci di wax di ko ñàkke teggin, xamoo yow ay loi, xamoo réew mi yenn sart lay doxe, xamoo lan la ki nga jël photo jàmbur. Loolu boo ko émancé rek, xotti photo jàmbur rek, dafa mel ni émence bi mooy koo bëgg a rey la, mooy koo yéenetul jàmm. Ab président nan la nit di tooge di ko feeñal wane ne yéene woo ko jàmm? Loolu jàpp naa ne jaaduwul. Nit simple nii rek, ndax photo dafa am lu muy màndargal. Photo mooy jëmmi nit ki lay màndargaal, mooy nit ki. Nit ki muy màndargaal nag, kooku rawatina koo xamante ni moo jiite réew mi, nga def ko teg ci ay kàddu yoo xamante ni yenn yi sax mënuñu koo wax. Ah, ndax lan? Ndax dangaa mer? Ndax sa suwaa bi nga suwaawoon wala sa intérêt ci réew mi wala lan lan la? Jàpp naa ne dëgg-dëgg ak ñu bari di ko wax, gis naa ñoo xamante ni man loolu dama ci rus sax, dama ci am kers. Gis naa ay sites yu bari yoo xamante ni da ngay gis photo Jomaay fi mu toll, te dara taxul, seen intérêt bopp rek la de.
Photo Jomaay dañ koy croix, croix gis naa ko am day croix photo Jomaay, ñaari soxnaam yépp da ko croix. Mais lan la soxna Jomaay def? Lan la la Jomaay def? Lan la la ñaareelam def? Ndax yooyu nga ko def noonu, ndax bëgg nga tey photo boobu bu nekkoon sa photo waajur, wala mu nekk sa photo soxna, wala mu nekk sa photo mag, wala mu nekk sa photo baay, ndax di nga ko def loolu? Tontu li mooy déedéet. Nit ki nag loo amul choix pour def ko nit wala wax ko nit, surtout kuy liggéey ci wàllu kii, waral jëlal la ngay def nga teg fa sa waajur, nga teg fa sa sœur wala sa nangam. Te yi ci desaat yépp day mel ni ab yar daal dafa mel ni dafay bëgg a jeex. Nit ki lu ko neex mu def, lu ko neex mu wax, loolu jikkoy bàyyi ma la, du jikkoy nit. Nit du lu ko neex mu wax, du lu ko neex mu def, rawatina jullit. Ñun jullit yi, Yàlla su yonent bi dañoo jàngale jàngal ba nga xam ne sëñ bi mënunoo xam sax jàngale bi fan la tàmbalee, fan la yem. Booy tëdd mu ne la am na looy wax, nan ngay tëddee, tëddeel wet sàngam, boo tëddee lan ngay jàng, boo duggee ci dees duus, boo tëddee, boo géntee, boo nelawee ba yeewu, booy lekk li ngay wax, boo lekkee ba noppi, boo naanee. Sëñ bi topp nit ki di ko yar, di ko yar bi, di ko tarbiyee, di ko jàngal, di ko xamal. Yow ngay jëfandikoo jëfandikoo, xanaa sëñ bi photo bi sax, sëñ bi bu ci am mbaam jegoon sax, sëñ bi du ko jéem a sax en tant que photo boo xam symbole la, boo xam ñëpp a xam ne bii photo mooy photo bi gën a doon symbole ci président. Nga jël ko, ñàkk ko war ma, ñàkk woo ko war ma yow dong, waaye ñàkk ko war ma filma ko, wane na lii mooy li walaabal, bëgg ay nit roy la ci, bëgg ay nit defe ci noonu. Lii nag dëgg-dëgg jàpp gi kenn yéenewu ko, waaye yar ko nag moom yéene nañ ko, ndax ñaar yi moom yéene nañ ko, ñu yar ko ak ñu xamal ko, yar ko ak xamal ko. Yooyu nag ku def loo xamante ni da nga ko def ci bigg penc, wane ne da ngaa am doole, da ngaa am liberté. Liberté jullit amu ko. Nit boo amee liberté nga won ko ñi nga tollool doole, mais yow koo xam moo la ëpp doole nga dig di ko wan loo xamante ni kii ko. Lii nga def nii kenn ku ko ñemee def ci réew mi, ku ko def nii nu la def lan lay def. Ku ko def te amuñu war te warmaalun la wala amul lu ñuy seet, danañ la ko def. Lii nag yow li tax ñu def ko nii mooy am nan beneen keneen la ñuy bañ mu def ko. Ay ca léegi ku ñeme na jël photo ba mu tey mu def ko ne, ku ñeme na jël photo Jomaay léegi mu xotti ko bee, surtout bi mu xotti mu dem def ko ni mu ko def. Li ko ci fekk wala lu ko raw moo ko ciy fekk. Moo tax sëñ bi nit ñi nañ jéem a yar seen bopp. Yow nag lii nga def baax na, ndax yar nga ñu bari ñoo xam ñemewuñ koo def de. Keneen ku defaat leneen it loo xamante ni te ñun ñëpp luñ ñu fonk respecté ko, même bu du woon dara, bu newoon big bii wala ñu ne këyit wii ñun ñëpp dañ koo fonk, dañ koo wormaal, kenn ñi warte sàggi worma jooju, ndax lu nu décidé la ak loo xamante ni lu pakk bu nu signé la. Jomaay fi ñu toll kenn kenn warul def benn lu koy manqué respect wala lu koy manqué kii ba mu jóge fi. Bu fi jógee sax dañ koo amal warma, Sénégal da ko amal warma. Bu noppee dañ koy jox di ko fay weer wu nekk, di ko defal, wutal ko ay gardien, wutal ko lépp, ndax lim liggéey réew mi. Moom nag bu xamee liñ ko fi tege, loolu dina ci rôle boobu dana ci suyee. Mais xuloo naag diw sàngam, tàggoo naag diw, wala mook diw am nan problème, nga génn. Sëñ bi lii dañ ko war a dakkal, dañ ko war a dakkal, lii dafa war a dakk, dafa war a dakk. Man wallahi même ku ko defoon ci Ousmane Sonko, kàddu yi lay yëkkati. Bëgguma kilifa ñu koy manqué respect. Man kilifa laa fonk, man kilifa moom laa bëgg ñu respecté ko, moom laa bëgg ñu respecté. Moom tey ku defoon photom ne dikk ba ci kii nga photo ko, dina xeex ak yow, bu mënee xeex ak yow. Waaye léegi yow mii nga xam ne benn nit simple nga, tey ku la ko defoon nga mer, nga def ko en tant que koo xam Sénégal gépp a jóg jiital ko, nga ne ci ban côté nga ko mere? Président boo xam waxul wax ju ñàkk teggin, jëful jëf ju ñàkk teggin, ma nga téye njàmburam, ma ngay jéem lam mën a kas néew ngir yow nga am sécurité, pour yow nga am liberté, pour yow nga am dal, pour yow nga am jàmm, pour nga am dund. Waa kooku fay woo ko dara lu di xotti photoom. Nit ñi nañu tënkuwaat, ñu yar njaboot gi, ñu yar njaboot gi. Dëgg la kee sax xaj na paase na fu ñu koy yare, waaye nag yaru dana wax ne faaw ñu yar la. Yar amul benn doomu aadama bu ko mën a taxaw ci kanamu sunu borom te moo dana wax ne boo juddoo say parents yar la, bu la say parents yarut ñu jox la ku la mën a yar, wala àdduna yar la, bu la àdduna yarut bàmmeel yar la, buñ la takkee nga yaru. Kii nag àddunaa koy yar, yaraale ñeneen i morom. Waay waay, nan nu respectel suñu président bi, nan nu ko respectel, fonkal nu ko ak sunu njiit yi nga xam ne ñoo jiite.
Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.